Ñoo tey topp Sonko ak Jomaay ba taluñu suñu njaboot, ñoo tey.
Dañ laa mas a ñaan 1000 francs. Yow koy la ñu gis, yow lañ gis nga am kër ne diwoo ma ko tabaxal.
Xanaa maanaam booy Modou Fall mi yéen, booy Modou Fall mi moom ustaas la wala imaam la wala dàggasekat la.
Ndeysaan oustaz, gars yi nag xamuñu sa passé ba ngay nekk ndeysaan Brescia di gàddu ay silib, yore say silib ak ay istrin.
Day jaxase, loolu mooy saytaane rajiim, moom la du ustaas.
Télé rek laa la toog la welti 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 ba say wax ëpp. Ana yoonu Sonko si ngéwal gi? Dem doo Yàlla doo yonante nit njaay kundung nga xalimay nit Yàlla moo ko defar, yow yoroo xalimay nit.
Modou Fall, boo ma gisee, Modou Fall, boo ma gisee bët ak bët ak bët, sa bët bii su sa ngi si ma lekk sa data ndey en public. Waaw, filmer sa ndey, kat sa ndey ci biir internet bi. Am naa xaalis, réew naa, faale wu ma ndeyu kenn. Oustaz, ndeysaan oustaz, gars yi nag xamuñu sa passé ba ngay nekk ndeysaan Brescia di gàddu ay silib, yore say silib ak ay istrin. Boo duggee ci tubaab yi jamonoy été ji ndeysaan téye silib yi naan leen volete les mutande, tubaab yi di la dàq naan leen non voglio niente, bugguma dara, bugguma dara. Buñ la gisee di la may ay 1 euro, 2 euro, foog ne da ngay yelwaan, ndeke jaaykatu silib kese nga. Ci ay silib nga jóge wàcc ci cité ngos yi, jaar ci fasala di wàcc ci biir ket yi. Tey nag nga ñëw ne da ngay waaraate cottu day li waaye Oustaz Modou Fall a katt ndeyam. Modou Fall, Modou Fall, xoolal ni may xaree sa data ndey Sénégal di la seetaan pour nga xam ne sénégalais yi mën leen bëgg. Yow boo toogee di wax ci Adamo, barke Serigne Babacar Sy, 1000 personnes du la seetaan. Adamo bu taxawee di toj sa lëfal ndey, 8000 personnes dugg. Xoolal ñaata personnes ñoo may seetaan ci xar sa data ndey rek. Léegi ñu àgg 8000 personnes. Kenn du ma tooñ si réew mi. Ku ma mas a tooñ katt naa sa ndey, ku ma mas a tooñ lekk naa sa lëfal ndey.
Oustaz bu ñàkk jom bii nga xam ne oustaasu jéeg ji la, jéeg ji amul fun jëm sax laay wax, parce que moom dane ab oustaz la buy wax ci diine. Est-ce que moom mi ngi jëf diine? Li muy jàngale, est-ce que mi ngi koy jëfe? Du génn nañ fi benn photo ak benn vidéo mu dend ak ñaari jéegam, kenn muuruwu ci, kenn musóoruwu ci, ñoom ñëpp yokk seen kawar. Est-ce que diine dégle na loolu? Mais mu teg ci tànkam, mais loolu taxumaa jóg di ko xamal ne ku saytaane ngi nii, saytaane dëgg ngi nii, ku mën a taar réew a ngi nii. Ndax boo jugee tudd géwal, dafa mel ne géwal yi dafa am bët bu leen di xool, wala dañ leen a yéenewul jàmm, wala dañoo am lanteeg ñoom problème. Te fii ku fi juddu rek am nga sa géwalu judd. Te lii ngay wax nii waxoo ko ngir défendre géwal yi, da nga ko def ngir jaxase sénégalais yi. Saytaane manipulateur nga, mais dangaa rate, rate nga. Benn bi ci topp mooy damaa diglu ci vidéo beet nga ne kilifa du doon ñaar, waxoo dëgg. Am nga lu ëpp ñetti kilifa. Kilifa mën naa doon ba 10, ça dépend ci famille bi nan la tëddee. Ndax sa kilifa ak baay sa kilifa la, sa mag sa kilifa la, sa patron Youssou Ndour sa kilifa la. Kon kilifa mën naa doon 10. Kon waxuloo dëgg. Yow del jàngale diine te bàyyi fen. Modou Fall, nga ne patriote yi dañ naan projet bi ñoo tay, nga ne ñii topp naan Sonko Sonko defulun dara seen njaboot. Dañ laa mas a ñaan 1000 francs yow, dañ laa mas a ñaan 1000 francs yow. Koy la ñu gis, yow lañ gis nga am kër ne diwoo ma ko tabaxal. Ñun kenn dala fee wanagun kër ne diwoo ma ko tabaxal. Du yaa ngay mbaxaar yàpp ko la neex, yaa ngay fekk promoteur ba nga xam ne barki démb lañ ko fi pelant ba mu joxe caution ñetti kër, ñetti kër mu leer na la alal ji mu la jox moomu ko, nga ne moo la tabaxal sa kër. Yow yaa ngi dunde alal ju riba ju bon ju salte te waxoo ci. Ñun bu daan buñ amul fukki dërëm it ñaanuñu la fukki dërëm, te buñ masee ñaan ko, buñ masee dajaloo di laaj ay cotisation, ñun dañuy joxe te mosoo joxe. Kon ñoo tay na procès bi kenn du ci nekk di lambar lambar yi. Procès lañ yor, kuy lambar lambaree ka taxawaaloog wër di mar doo ci bokk. Yow kaasaloo géwël yi, sa bopp ngay kaasal, ndax yow da ngaa ñëw jël place géwël yi. Fi géwël yi war a taxaw ñu leen di may, nga buux géwël ya taxaw fa. Fas yéene doon wutub géer, géer gu wutub géer ci yow laa ko mas a gise. Géer bi wutub géer ci yow laa ko mas a gise. Ndax yow man dama daan gis ñuy may géwël yi ay kër ak i oto ak i fas, ay béyee màkk. Léegi nag lépp yow lañ koy may. Waaw, yow avant lii nga naan oustaz du métier, looy liggéey? Looy liggéey? Waaw, léegi ngay ñaan topp sa waay di ko mbaxar yàpp, nga ne ñun duñ topp Sonko ak Jomaay. Yow mii dem oustaz nga, ñaata jigéen ñoo lay topp di la suivre, est-ce que xam nga leen?
Du caagi nag ñi la bëgg ñëpp da nga leen a mën a xam. Ñun ñu yor président ak premier ministre Sénégal gépp mën na leen a xam. Jomaay nu muy xamee ñëpp, Sonko nu muy xamee ñëpp, yow sa fans yëpp da nga leen a xam. Ki ngay mbaxaar yàpp bari na ñu ko bëgg, ñoo xëy ne xamuñu ko, xamu leen.
Benn question rek laa may yéen, Oustaz Modou, xanaa maanaam booy Modou Fall mi yéen, booy Modou Fall mi moom oustaz la wala imam la wala dàggasekat la wala moom toppkatu kaa la wala laay fër la? Man damaa xamul daal kii lan la. Kii moom ngay déglu émission ba mu jeex doo dégg mu wax la benn masala, mu wax la benn aaya, nee la benn xadis wala wax la fiq, doo mën a dégg. Moom daal kii nii géwél la, xaalis bi dugg na fii, see poto ki patata tokk na fii, xew mi zuju mbacaa kucu yi, loolu nag dafay nekk ba émission bi jeex. Ban njëriñ la am léegi? Ban njëriñ lañu amal ñun léegi? Lan nga ñuy jàngal ñun daal? La ñuy jàngale dàqa dàggasante, jigéen bi mu jël sa njëkkee bu mu la sonal sa goro bi patati. Mais kii war woon dëkk yëmbal quoi. Il nous emmerde mais puis ci dëkk.
Waaw, maanaam booy seet Iblis akub saytaane ba dem jàpp ci loxo Modou Fall mii, man nga dëpp xamal ne jàpp nga ci. Ginnaaw bi mu waree réew mépp di jaxase, ndax ku ne xam ne ab jaxasekat la, looloo koy may xaalis. Mooy xas kii, waxal kii lu baax, kii may ko xaalis. Ndax Sénégal léegi loolu dafay bari. Maanaam am na koy xas rek, am na ku ciy kontaan, da koy jaral mu may la xaalis. Su ñaari camp amee, moom day jéem a féete ci benn camp bi au lieu que mu dem jubóole ji, mais du ko def, day jaxase. Loolu mooy seytaane rajiim, moom la du ustaas. Gis naa ko muy jéem a jaxase patriote yi ak géwël yi, mais Modou, loolu je ne passera pas, je ne passera pas. Le président Ousmane Sonko ak Pastef ñooy kullu entité bi nga xamante si ni moo dajale ñépp, amul xeet, amul tarixa, ñépp ci biir, amul stigmatisation, amu fi diw lii la daw laa la, déedéet. Nous sommes des patriotes, nous sommes des patriotes. Xeet na la lañ ko teg, ethnie na la lañ ko teg, mais aji bëgg réew mi, baatub jub jubal jubbanti moo lay déranger, mais par la force da nga ko dégg te da nga ko gis. Dangaa dem ci diggante Aïda Diallo ak Serigne Saliou Thioune di jaxase jàllut, di wut fooy far, di wut ñooy beddi, di wut ñooy xas. Nga gis na beneen camp ba sëñ Saliou ndigal Thioune ma nga féeteelut, moom ñépp demal nañ ko. Nga wax lu la neex jaxase leen, di leen jéem a jaxase. Nga xam ne li nga waroon a def mooy duggan ci diggante boobu, xool noo ko defaree, mais nga nekk ca di jaxase, sottiwut. Nga ne na nga ñëw jaxase patriote yi ak géwél yi, du sotti, du sotti, je ne passera pas. Ba yàgg nga naan projet bi solution. Moo yow li ngay wax da ngaa ñemewut a tudd président Ousmane Sonko, mais soo nee solution rek président Ousmane Sonko ngay jéem a xas ak naan projet bi. Ñoo ne projet bi ba Samba di ca Demba, ñoo ne livre solution ba Samba di ca Demba. Ñoo tey topp Sonko ak Jomaay ba taluñu suñu njaboot, ñoo tey. Ñun ak yow ki amul fukki dërëm nanu ko xàmmee. Ñun waxuñu lu neex nit ngir mu jox nu xaalis, te teewul ñoo ngi dund, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi tëdd fu nooy. Yow nag suñ la mayut doo maase, suñ la mayut doo maase, nii lañ lay def nga doog a maase. Ñun dépassé nañ niveau boobu noonu. Voilà, ab jaxasekat nga, ab saytaane nga, da ngay dugg lu sa yoon nekkut te sëb góom doy la sëkk, ngay lijjanti yëfi jàmbur. Jub jubal jubbanti gi moo lay déranger, parce que Modou, yow réew mu jub mënoo faa dund, réew mu jub mënoo faa dund, ndax plan bi daa wex xat, plan bi ñu demandé muy plan wu jub jubal jubbanti daa wex xat, te yow plan bu weex arrangé wu la.
Parce que da ngaa dëng, da ngaa jubadi, da ngaa tàmm ñu lay compal. Boo dëkkee ci kër dañ la koo tabaxal, boo tëddee ci lal dañ la koo jëndal, boo yoree téléphone dañ la koo jëndal. Loolu moo waral jub jubal jubbanti gi arrangé wu la te arrangé wul sa moroom yu bëri. Te loolu ngi ni bañ patriote yi tudd ko, te dañ koy tudd par la force. Réew mi day sensé, réew mi day sensé, danañu ko wax, danañu ko wax te danañu ko jëfee. Su la neexee ak su la naqaree, nga dund ak nga dee nag moo ci yam. Mais réew mi day sensé. Yëf yi neexatut, Moodu xam nañu ko. Yëf yi moo neexatut, moo tax sa mbërtë mbërtë ju bëri ji mënoo téye sa bopp. Mais nii lay dëkkeek yow te nga bàyyi jaxase gi akuk saytaane. Dara lu luy nuroog diine defoo ko. Même télé bi la jël sax xam na yow doxaloo leen ci wàllum diine. Lan nga leen di doxal wàllum kaa? Diw wax na lii, diw wax na laa, diw def na lee, diw dem na fee. Loolu ustaas yi xam diine dañ koy bañ. Yow rek yaay benn koo xam ne dañ lay woowe soi-disant ustaas muy nekk ci yenn yi. Ñàkk nga fayda trop. Mais li ngay bañ a dégg da nga koy dégg. Muy jub jubal jubbanti. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na plan boobu daa wex xat. Plan bu weex boobu nag arrangé wut classe gu mel ne Modou Fall ngóor si. En patriote yi naan géwël yi, ay géwël yu doon patriote pur et dur nekk ci biir patriote yi. Patriote dafa am ethnie, patriote dafa am wàllum xeet ak diine. Patriote mooy aji bëgg réewam. Loolu tu xeet. Jaxase gi ngeen bëgg a nekke da ngeen koy ba te def leneen. War ngeen a mën a wax leneen. Li Yàlla wax ci Alxuraan ni mu bëree, li nga mën a sensibiliser nit ñi ni mu bëree, waaye ngay jël ñii di dóor ci ñii, di dóor ñële, di dóor ca ñële. Ay caaxaan képp nga nekk. Te lii ngay def je ne pas a pas.
Gars yi, àllin ma seeni noppa ngeen may ma tuuti si ab déglu. Tey nag jot nañu wax ak oustaz Modou Fall mii. Gis naa aw oustaz Modou Fall aw in waxu la diidoon fecc mi niix na rek une xaaral ma sallar ñi ko. Ab oustaz ba war a modéré la, parce que ab oustaz baa xamante ne ñi laa déglu da bërëy te ndaw yi dañ see ëpp. Te ngéwal gi ngay wax, ngéwal googu ay gor laña. Man duma géwal, ma baay dub géwal, maam nday dub géwal, waaye dama dëkk ci géwal. Aha kay, dama juddu nag géwal yi di ma taggal may ndey, di ma taggal may baay. Bal yaakaar ne nag aw kase a mën a wax, mënulaa wax. Ustaas da yëkk séentu si ma yoro puso la ñaw fa xotteeku. Waaye yow ustaas baa xamante ne télé rek laa la toog la welti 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 ba say wax ëpp. Ana yoonu Sonko si ngéwal gi? Ana yoonu président Bassirou Diomaye Faye si ngéwal gi? Baa la wax kay, waxal say wax. Gis naa baanee faale wooña, ñun faale nañ ña, te géwal yi tamit dañ ña faale. Gis naa say wax yiw la wax ala waxi rajim. Te Yàlla mi nga xamante ne aw jàngal nga, jàng nga si lu jëm si Yàlla, bëgg noo yóbbu ñun ndaw ñi si Yàlla, au moins jéemal u nekk ab puso la ñaw moo gën si aw. Waaye toog si télé yi la welti welti rek, wax a wax a wax ba wax la ëpp. Li wax nii da ëpp. Fii gisuloo sénégalais yi, rawatina ak patriotes yi, génn naan géwal yi naa, géwal yi naa. Bàyyil sa liwu la def, bàyyil jamba jeeg jaxase geeg manipuler gi. Saw yoon nekkul si Ousmane Sonko ak Diomaye. Faral fi wu far, wane naa ka, xam nañ ka. Yow nga la nekkal si li wu nekka. Waaye tey ah lan laa bëgg a def? Mettre les personnes en mal ak géwal yi fi nekk. Géwal yi nag loolu mënta ne, ndax nag fii juddu bu rëy, nday ak baay, ful ak fayda boroom. Waaye géwal yaa ngi sa biir. Bal yaakaar ne rek aw a mën a wax. Oustaz rataxalal, waaye di welti welti rek, fecc mi niix na rek u ne xaaral ma salar ñi ko waa wax ba saw làmmiñ naaw. Lii lan la? Yoonu Sonko ak Jomaay, yoonu seen yoon nekku ci ngéwal gi. Ñooñu raw naña la de, bëgg naa ña oola sax te mënulaa kaa am. Ba waxee lii tey ba subaa wax lële lële aw may nu te wula rataxal. Ustaas ba ñàkk a xamadi nag sa bopp laa xamal sa bopp moo gën dox doxab ustaas, wax waxi ustaas boo tëddee nelaw këla këla bëggoon gën laa bëgg. Waaye welti welti rek ba kañ? Aw a safadi nag. Waaye bàyyi liw la def bal mettre les géwël ak sénégalais yi en mal. Géwël yi ala kulli al dañ fee ne, Ndax ñoom ñaa yor xibaar gi nga xamante ne ñun xamuñu ko. Géwël yi lu ñu xam moo ëpp sa aw li wu xam. A ngi toog foofu naan géwël yi nene ne géwël yi nanana di dëggal wax bay fëgg sab dënn. Kaa fi gën a mën a wax waaye may nu waay. Ah gars yi, sa bëgg-bëgg-bëgg sénégalais yi, bàyyi leen xel si li may wax te ngeen partagel ma vidéo gi, ndax nag lu ëpp de la tuuru. Te it xool nañu ba xool ne benn arma lañu am, muy ki nga xamante ne amaana dañ ko buuxal ay koppar, mu toog si plateau yi naan ab soi-disant ustaas la. Dopp ustaas, man moom doomab ustaas, barke Serigne Babacar Sy, doomab ustaas. Ustaas du mel ne aw ustaas dala màndu, bët ya gàtta, kàddu ya gàtta, te wax ji amab xorom. Yow du amuloo xorom, amuloo dara. El Malick Ndiaye bëggula xam moom it. El Malick Ndiaye moom ëpp la fulla, doomu jolof jolof bi ëpp la fayda, xam li ko war te mu ngi koy def. Ah, yow yaay ginaar dàq sa soxla waxaale, dàq ginaar waxaale sa soxla. Ay ca toogal xaar. Gis nga yow liñ la may daa ëpp, liñ la may mu ngee tuuru. Yow nag la ñu yónni, yow yaay toog mettre nit ñi en mal, maanaam jël géwël yi, jël sa benn xeetu manipulation, toog ci télé yi di ko wax pour que géwël yi mën a fippu. Géwël yi, sénégalais yi ñoo ñu bëgg. Fii géwël bu fi tëgg, géer gi moo koy demal. Géer bu fi tëgg, géwël yi ñoo koy demal. Sa communication baaxul, sa communication baaxul. Alaw géej ga aw yiit laal maa ko wax, man Kërëbës maa ko wax. Demal cour de la les police et gendarmerie, demal cour de la Haye. Yow Modou Fall, yaa ngi ñuy gajj. Yow benn ñaar ñett rek nga toog ci plateau yi am Ousmane Sonko jàppal Jomaay. Gouvernement gi mooy moo lay métti di métti sab xol. Ala kulli al dala dem, doo Yàlla doo yonante. Nit njaay kundung nga, xalimay nit Yàlla moo ko defar, yow yoroo xalimay nit. Gis nga El Malick lijjantiw la te ñii amul fukki dërëm fi ñu toog, ñooñu ay gor ay garmi lañ, ndax kenn buuxalu leen ay koppar ñuy wax, dañ ko def ci seen ay propre gré ak gëm seen dëkk, gëm seen réew. Bokkuñu ci woon ci ñii di won na koppari Sénégal, mais aw daxa bokk ci ñii di won na koppari Sénégal. Moo tax u nekk la wax, maa ko wax man Kërëbës. Gis nga bal boo wax nag na la leer ne bal dina la fekk fi wu toog. Yow yaa safadi jàpp Sonko guddi, jàpp Sonko bëccëg, moo lay déranger nag. Ku sell ki moo lay déranger. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, aha kay, li nga wax moo nekk dëgg, dama la koy dëggalal ci sa biir wax, ndax xaw nga ko maquiller noonu pour yow yaa gën a muus nit ñi, naan da ngay communiquer jéem a maquiller. Waaw président, ab réew 5 ans du ko defar, faaw ñu may leen temps. Gis nga yow muusuloo daala muus muuslu fi wu far wane nga ko ba pare, maanaam daxaa demle ba pare, desal fi wu far. Waaye loo génn wax ci plateau yi, ñun demuñu ci ay plateau, ñoo ngi suñuy téléphone. Tey téléphone yi dinañ ci wax ba teeral, wax ak yow directement, kenn du la wax ak man, du ma wax ak yow indirectement, directement. Yow Modou Fall oustaz soi-disant, direct la ma laa indesté, doo dégg ma saaga la te dinaa la wax ay fulla. Yow amal fulla, xam nga la nga war a wax ba wax ka. Ab oustaz laa, bisimilahi rahmaani rahim, du loolu laa mën. Ah leneen ak leneen, jiim ka jàngal gune yi ña bu dugg si ñay boppa te bàyyi rajjem bi sonna nanu si amee naanu bàyyi nox nub réew ba bëggulee u dem Haïti toog fa. Waaye fii Jomaay mooy président, Ousmane Sonko mooy doxal. Demal cour de la Haye nag,